Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alxaaji Njambe, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu mboolem ñuy suivre Merveille Thiès TV, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, tabaarakallaahu, waaye di ndokkeel réew mi yépp, macha Allah, ci xew-xew yi nga xam ne moo fi jaar, moo xam xew-xewu diine yi, ñu ngi ciy ndokkeel kilifa diine yépp, tabaarakallaahu, waaye di ndokkeel itam ki nga xam ni moo jiite réew mi, muy président de la République, di président Macky Sall, di ko ñaanal Yàlla, moo xam li mu mébét yépp, tabaarakallaahu, yal na Yàlla mottali lépp, donte Yàlla nag mi ngi mottali mbir yi benn par benn, tabaarakallaahu. Li nga xam ni moo ko war, mu waxoon ko ak Sénégalais yi, lu ci baree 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 bari mi ngi koy mottali, ndax wax moom li ci am solo mooy bay wax na nga wax loo nar, booy wax na nga wax loo nar, tabaarakallaahu. Te itam yu bari mi ngi koy def, kon wane na ni moom li mu doon wax lu mu nar la, ndax mi ngi koy réaliser, tabaarakallah. Xam nga, Alxaaji Njàmbe, Yàlla dafa dogal njiit bu nekkee ci réew, doon njiitu réew ma, waa réew mi tànn ko, teg ko ci kanamu réew mi, mu jiite réew mi, dafa am loo xam ni moo ciy rôlu kenn ku nekk. Ki nga xam ni ci wàllu diine lay yëngatu, rôlam mooy mu doxal, bu amee lu muy wax mu wax ko ko ci wàllu diine. Ki nga xam ci politique lay yëngu noonu, ki nga xam ne ci leneen lay yëngu noonu, tabaarakallaahu. Président Macky Sall nag, il faut ñu bàyyi xel ci li nga xam ne moom la jot a def. Gis nga, bu ñu ñëw rek jël négatif di teg te positif ne fi. Gis nga, toujours bu fekkee nitu diine nga, toujours da ngay privilégié li nga xam ni moo positif. Président Macky Sall, xoolal li mu defal këru diine yi. Boo demee Tiwaawoon, résidence Seydil Hadji Malick nga ne. Boo demee Yoof noonu, boo demee Njaasaan noonu, boo demee Kaolack nga fekk fa université ba mu tudde ko Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Boo demee Touba, gis nga hôpital bu mag ba mu fa def, tudde ko Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Boo demee Géejawaay, gis nga jumaa ju rëy ja nga xam ne moom la fa tabax, ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Foo dem rek, ba ci cene ba, foo dem rek ci këru diine yi, fekk nga mu liggéey fa liggéey bu am solo boo xam ni lislaama ko moom, jullit yee ko moom. Gis nga, bu fekkee ni da nga nekk ci réew, doon nitu diine, di woote diine ba ñépp topp la ngir diine, saxal ci diine te bañ koo wàcc, bul ci rax dara. Mais ñu bari dañuy woote woo diine ba ñépp topp leen, sopp leen, gëm leen ngir diine, ñu jékki-jékki dévier, dugg ci wàllu loo xam ni politique la, dugg ci loo xam ni politique la. Gis nga, boo bëggee cër ci réew, l'islam boo ci nekkee di yëngu, cër bu mu la joxul, leneen mënu la koo jox. Boo dévier l'islam dugg ci leneen, leneen loolu mënu laa jox cër. Am na débat boo xam ni moo fi am, lu nu war a close la loolu, ndax bu nuy wax mbiru góor jigéen, mbiru góor jigéen, mbiru góor jigéen, mbiru góor jigéen, gis nga réew mi li fi ni fàng te war koo lijjanti bari na, du jeex du xaaj. Jigéen ñi nga xam ne ñoo am seen carte di dem di am autorisation di moy, ñu leen di romb chaque jour, kenn waxu ci. Sàngara, l'islam da koo tere, ñi ngi gis ñi koy jaay nii, kenn waxu ci. Leneen ak leneen, l'islam da koo tere. Carte gi, kartukaay yaa ngi ci réew mi ni xas te kenn waxu ci. Kon nag mbiru góor jigéen moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci mbiru góor jigéen. Amul jullit bu koy nu xaw ma nu ko tubaab di waxati, mais amul benn jullit boo xam ne jullit nga ba pare di ci ànd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuuxa, yonent bi du wax ngir bànneexu ba kenam, lu mu wax rek moom sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko wax. Yonent bi moo wax ni: man wajadtumuuhu ya'malu amala qawma luutin faqtulul faaila wal maf'ula bihi. Mais loolu leer na. Yonent bi moo wax ni képp koo xam ni fekk ngeen ko, képp koo xam ni fekk ngeen ko muy jëf jëfu nitu Lóot ya, na ngeen rey ki koy def ak ki ñu koy def. Képp koo xam ni fekk ngeen ko muy jëf jëfinu góor jigéen. Góor jigéen nag mooy lan? Mooy góor goo xam ni dafay sëye góor, wala góor goo xam ni góor daf koy sëye. Loolu la ñu tuddee góor jigéen. Moom la Moustapha wax ni bu nu fekkee Ñaar ñu koy def, ka koy def ak ka ñu koy def yépp nanu leen rey. Waaye nag du yell, du yell, du yell nga xool nit ba mu neex la nga ni kii góor jigéen la. Yëgoo ni ñàmbe bari na fi ñoo xam ne ñi ngi ci Sénégal, ay ustaas lanu, ay sëriñ daara lanu, waaye li nu yoree lislaam ci 80 yar kenn xamul nu mu toll. 80 yar yu bari lanu yoree lislaam parce que dañoo bari lu ñuy xas gor, dañoo bari lu ñuy xas gor. Gis nga góor bu dee sëyee góor moom la ñu tuddee góor jigéen. Te itam nag pour nga seede ko faaw mu doon ñeent ñoo xam ne ni ñuy seedee njaaloo rek, faaw mu doon ñeent ñoo xam ne bokkuñu fu nu jógee, ñeent ñoo xam ne bokkuñu fu nu jóge te kenn woowul moroomam, ñu ñëw fekk leen ñu koy def di gis muy dugg ak a génn, ñu xam ni ñaari góor ñooy sëy fii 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 fii. Waaw, waaye léegi nag mbir mi dafa doy waar. Da ngay gis ku jóg moom daal ku fi xam dara wala nga am dara wala nga tekki dara, ñaar nga, faramason nga wala góor jigéen nga. Loolu daal moom mooy loi bi nga xam ne tey moom la ñu bëgg a tëral ci réew mi, or que demewul noonu. Waxuma góor jigéen dafa baax, luy bon ci àdduna góor jigéen a ko gën a bon, luy bon ci àdduna lesbienne moo ko gën a bon. Ndax Yàlla ba muy wax ci mbiru sëy dañu fankixu maa taaba lakum mina nisaa'i, Yàlla nee na takk leen ñi nga xam ne ñoom ngeen bëgg ci jigéen ñi. Waaw, waxul góor ñi nanu takku góor ñi, waxul jigéen ñi nanu takku jigéen ñi, mais dañu góor ñi nanu takk ñañu bëgg ci jigéen ñi. Waaw, loolu la Yàlla wax. Kon góor jigéen baaxul, waaye nag bu ñu tañ ci population bi bëgg leen a yëkkati dóor leen ci kaw njiitu réew mi, loolu du dëgg, du yoon. Njiitu réew mi li mu wax leer na, mel na ni midi. Wax na ni man Sénégal fii ak maa ngi koy jiite, ngóor jigéen duñu ko fi nangu. Te président Macky Sall bokk na ci président yi nga xam ne ñoom leen gën a suivre ci àdduna bi. Moom bokk na ci président yi nga xam ne bu waxee balaa jant so mbooleem njiitu réew bu ne ci àdduna bi di nga seetaan li mu wax, di nga ko déglu, parce que Yàlla moo ko ko may, Yàllaa ko ko cërale noonu. Yàllaa cëral àdduna bi yépp bëgg ko, àdduna bi yépp di ko déglu, àdduna bi yépp di topp ay waxam. Loolu Yàllaa ko ko may. Wa anna al fadla bi yadillahi yu'ti man yasha. Ngëneel Yàllaa ko moom, Yàllaa koy jox ku ko soob, Yàllaa koy jox ku ko neex. Am na loo xam ne nag bu ko Yàlla defalee nit, boo ko bëggee xeex da ngay sonn. Xam nga wa alqaytu alayka mahabbatan minni bi Yàlla waxoon ni ko maa sànni sungufus cofeel ci sax kanam ba ku la xool dina la sopp. Loolu bu ko Yàlla defalee nit, am na ñoo xam ne nag bu ñépp bégee ñoom ñu mer, am na ñoo xam ne bu ñépp meree ñoom ñu bég, am na ñoo xam ne ay sens contraire lañu. Mais population bi ñoom lay wax, population bi bu nu focaliser wu rek ci li gaa yi wax, buñ ci focaliser wu nanu dem di gëstul seen bopp. Président Macky Sall dem na ba France, seetaan naa ko ci chaîne bu ñuy wax CNews, CNews defe naa CNews laa ko seetaan, ñu koy wax ci mbiru góor jigéen, di ko wax ne droit de l'homme la. Mu ni leen nekkul ni yéen a gouverner sunu dëkk, ñun danoo am sunuy gëm-gëm, dafa am lu ñu gëm, gëmuñu lu mel noonu, gëmuñu ay mbiru góor jigéen ak yu mel noonu, gëmuñu ko te itam duñ ko nangu, duñ ko dund. Mais il faut nit ñi itam dem gëstu, il faut nit ñi dem gëstu, bañ a tënku rek ci li gaa yi wax. Alquran daf ko tere, nee na bokk na ci liy yóbbu nit safara, wa kunna naxuudu ma alxaaidin, topp rek ci li gaa yi wax. Bu gaa yi ne wow na nga ni koŋ, bu gaa yi ne nooy na nga ni népp, bu gaa yi ne xonq na nga ni cur, bu gaa yi ne ñuul na nga ni kukk, te yow demoo gëstu ji ba xam lii gaa yi di wax lan la. Demal nga gëstu ko, demal nga gëstu ko. Mos naa seetaan benn vidéo président Macky Sall, benn xale bu jigéen moo ko def nii, selfie lañ koy wax xaw ma sinap nii daal, daal ni ko président mbiru góor jigéen loo ci wax? Mu ni ko dama bëgg Sénégalais yépp dalal ci seen xel, kilifa diine yépp dalal ci seen xel, mbooleem kuy citoyen Sénégal nga dalal ci sa xel te xam ne loolu duñ ko musa nangu fii ci Sénégal. Mais loolu waxaat na ko président Amérique ñëw na fii mu wax wax ju mel noonu, dem ba ca France, dem ba France wax ko fa, dem feneen ak feneen wax ko fa. Mais nag léegi loo leen bëggati laa wax, loo leen bëggati. Gis nga ñoo xam ne dañoo woote ngir diine, Bu fekkee dañoo dem ba ci biir ñu bëgg a doon ay politiciens, da ngeen di dem ngeen former seen parti politique, dem wut récépissé, toog di politique, laaj li ngeen bëgg a laaj, buñ leen wóoloo dénk leen ko. Mais am na loo xam ne nag, yëfi rambaaj la, yëfi rambaaj la. Te yonent Yàlla Muhammad wax na ne rambaaj du dugg aljana, mooy di jël njiitu réew mi di dóor ci kaw population bi. Loolu rek la, du leneen, pour bëgg position, pour bëgg position. Am na ñoo xam ne boo leen dégloo dañuy xam ne ñii, da ngay xam ne ñii ay opposant lañu. Te bu fekkee nitu diine nga, da ngay taxaw ci digg bi rek ànd ak dëgg. Bu dëgg nekkee ci pouvoir bi nga topp dëgg, bu dëgg nekkee ci opposition bi nga dem toppi dëgg. Loolu mooy dëgg. Waaw, mais nag di nga nekk ci réew, njiitu réew ma jubluwu la ba tax lu mu def, lu mu def, lu mu baax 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 ak lu mu rafet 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 rafet, loolu mu def doo ko gis. Sëñ Babacar Si radiyallahu anhu wax na ko, nee na: wal aynu in ramidat tabdu kalalataha bi nazrati shamsi la tarnu ila duni. Sëñ Babacar wax na ko, nee na bët, bët, bët bu fekkee ne dafa wànnent, Sëriñ Babacar Si nee na bët bu fekkee ne dafa wànnent day jafe ci moom mu mën a xool jant bi. Nee na boo wànnentee nag ba mënoo xool jant bi, bu mu tax nga sëgg ni kenn mënta xool jant bi. Président Macky Sall nag ñu wax ko mu wëyal rek, ñaambe fi ñuy tëje sunu kàddu, ñu wax ko mu wëyal. Gis nga samaam Cheikh Alhaaji Malick dafa wax ni: iza nataqa safihu fala tujibhu fa xayrun min ijabati sukuutu. Bu fekkee ki nga xam ni dafa gàtt xel moo la topp di wax, di wax, di wax, nee na bul ko faale. Li gën ci li nga koy tontoo mooy nga noppi tey liggéey. Moom saa yu xëyee na inauguré, moo xam résidence la ci këru diine yi, moo xam jàkka la, moo xam jumaa la, moo xam lu ma mënti doon, waaye saa yu xëyee nay inauguré rek moom. Gis nga teer baa ngi fi, leneen ak leneen a ngi fi, loolu lépp di avantage du Sénégal. Gis nga li Doro Gaye di wax ni xippil xool li fi Macky def, loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Il faut nag ñu xam ne nag ay nitu diine lañu, te nitu diine jeng jëm ci benn côté waru ko. Nitu diine li ko war mooy mu taxawal diine ji. Loolu mooy dëgg. Nanu ànd sàmm diine ji, ànd sàmm diine ji. Loolu mooy dëgg, te génne ci politique, jël bàyyi jël njiitu réew mi. Gis nga imaam yi, imaam yi dem nañu ca président Macky Sall, mu woolu leen, ñoom imam Moustapha Gueye ak ñamu àndal, Ligue des imams et ulama, nga xam ne dañoo bokk tànn leen nit ñi ñooy imaam yi, ñooy njiitu imaam yi, ñii ñooy njiitu boroomi xam-xam yi. Mais président Macky Sall recevoir na leen ca palais ba, wax leen ni leen lii nga xam ne moom la ñuy ñurumtu ci réew mi muy góor jigéen, dalal leen seen xel, du fi am ci réew mi. Am ñoo xam ne dañoo jóg, du ma tudd tur parce que séq ma ak moom la may tuddee turam. Am na koo xam ne dafa jóg am yare di ko gu toll ni génne 2000 francs di tàllal naan lii pàccana pàccana xaalis lii moo tax imaam yi dem palais. Yow koo xam ni ba muy course, ba muy départ, départ na lu ma 30 ans wala 40 ans, yow ngay soog a départ, gënoo ko yaatu ay jéego, gënoo koo gaaw, te taxawul yow da nga koo mën a dab ba mën koo gàgganti ci diine. Imaam Moustapha Guèye, maa ngi wax, ana kan moo ko mën a gàgganti fii ci diine, kan? Mais ñoo xam ne ay imaam lañu, mais imaam ak nguur gi dañoo war di waxtaan, parce que fi ñu toll ñun réew lañu moo xam ni li fi ëpp ay jullit lañu. Kon réew mi ak njiitu réew mi, njiitu réew mi sax jullit la, donte réew mi am na ay chrétien, am na lépp, moo jiite ñëpp, mais moom Yàlla dogal na jullit la. Kon nag imaam yi dañoo war di waxtaan ak njiitu réew mi, loolu force la, da leen a war di recevoir. Gis nga bu sport amee ni muy recevoir waa sport, bu leneen amee mu recevoir ñooñu, bu dee loo xam ni diine la intéressé, daa war a recevoir waa diine. Loolu mooy yoon. Imaam yi li ñu def mooy yoon, président Macky Sall li mu def mooy yoon. Kon nag Ndiamé, question boobu loolu rek lañ ci doon wax, ngeen baal ñu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.